Daal di leen fàttali ponk wax sa xalaat yi bokkoon na ci visitu njiitu réew mi, tournée économique boobu muy amal, étape bu Kédougou ak la ca daal di nag laxasu. Beneen bi wàllu parrainage beeg arrêt CEDEAO ba ci évasion prison bi, mbirum nag kii di Boy Djiné, évasion yi ci prison yi, waaye itam cohabitation yi ak askan wi, naka ngeen ko jàngatee? 88 628 98 98, biir réew mi, bitim réew, 33 841 22 33.
Allo.
Am na ku ne ci ligne bi. Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama, maa ngi lay ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Man Bathie Ciss laa tudd, dëkk Kër Madaro.
Bathie Ciss, waaw.
Maa lay nuyu ak sa technicien, di ñaanal Sénégal jàmm, di ziar nag njabootu Seydi El Hadji Malick Sy gépp, leen ñaanal jàmm. Waa Adama.
Waaw.
Waaw, xanaa du ñoom Alioune Tine ñii ñoo fi waxoon daaw ni Boubacar Keïta na dem. Ibrahima Boubacar Keïta dañ ko fal démocratiquement, imam di ko jóge fële dem wut ay booyam ak ay sanguinaire am, ñu xëy sillonné mbedd Mali yi ne day wàcc.
Allo.
Allo oui.
Waaw, boobu bokkul woon ci thème bi tey.
Ah d'accord, damaa yaakaar ne sax ci thème bi la bokk. Wala bu dee ci wàllu politique bi.
Waaw, tournée bi ak parrainage bi ak évasion.
Voilà, moom ci wàllu loolu laa bëgg a wax. Gis nga wàllu politique bi, surtout parrainage bi. Parrainage moom, Adama, ak lu mën di xew, bu ko kenn dindi. Beneen bi ci topp, bu fekkente ne kay lenn wala boog lenn, ñu def caution bu am doole, parce que maire moom ku ko bëgg a doon, doo ngaa dem wuti xaalis, kenn du ko jox koo xam boo ñëwee da ngay ngecc commune bi. Ñaar mooy maanaam ba fi parrainage bi, wala ñu def laaj xaalis boo xamante ni moom ku ko joxe, ñu xam ne yéen ñi kat ëllëg si biir ku la jox maire bi di nga fa bàyyi la fa ne. Parce que Adama, nit ñi dañoo sonn. Boo gisee élection kenn sonnutu ci, kenn coowatu ci, mooy fi mu toll nii daanaka booy xool da nga naan mburu foofu ko fëriñ rek. Ay exception, xam nga bu fekkee dañuy dem ba dañuy wàññi na ay maire yu baax, ñu wàññi par exception. Da ngay jékki-jékki ñu la ak commune Niakhène de waa ja fa nekk baax na. Wala jékki ni commune Sanga waa ja fa nekk baax na, ñi ci des ñëpp ñu bëgg leen dugal ci saako bi. Mais loolu y a problème. Bu dee ci tournée politique bi moom bu Macky Sall, man du ma ko tuddee tournée économique, tournée politique laa wax. Parce que tamit aussi xam nga la mooy problème bi, Adama?
Mooy.
Président de la République, politique moo ko indi fii mu ne. Ay politique, parce que ay adversaire am dañuy politique. Man politique tournée politique na, politique na tourné ba rond. Waaye fu mu dem daal dafa indi sëriñ bu duun. Wasalaam.
Waaw, kon ñu xaar keneen ci ligne bi, jël ko Pape Laye, biir réew mi ak bitim réew, jotaay wax sa xalaat, ñu daal ci jukki yooyu lee tànk ponk. Beneen auditeur, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam.
Sër Adama Ndione.
Waaw.
Alaaji Saas bu dee moo lay nuyu saa si tamit ci Khombole gaaw Saas.
Waaw, Alaaji, ñu ngi lay fay bu baax.
Maa ngi nuyu nag sa technicien boobu Papa Laye.
Waaw.
Di siyaar soppeek am di jàmm yëpp Oustaz. Oustaz nag di leen jaale seen naataango yooyu génn àdduna te bokk ci réew mi, te li leen yóbbuwoon yëpp mooy ñun dañ ñoo leen yóbbuwoon.
Waaw.
Bëggoon noo wax nu dégg, bëggoon noo war nu gis rek moo leen yóbbuwoon. Kon ñu ñaan yàlla na yàlla xare àjjana te leen bàyyi ginnaaw, yàlla teg ci loxo. Ñu leen koy jaale bu baax, di ko jaale waa Sénégal, di ko jaale président Macky Sall.
Amiin, waaw.
Man nag fi ma jëm Oustaz mooy ci li nga xam ne moom la président Macky Sall def.
Waaw.
Man nag xaw ma nu ñu ko mën a tuddee man, nu ñu ko mën a tuddee man sama yoon nekku ci, mais man li ma ko mën a am na lu ma ko tuddee man. Man li ma ko tuddee mooy dem nemmeeku sa njaboot. Ñi la faloon. Ami bëgg-bëgg, ami jafe-jafe. Président nag ba muy dem, yóbbul loxoy kese de. Ba muy dem it yóbbul waxi kese de. Am na lu mu fa yóbbu, nit ñi gis ko teg ko bët. Lu fa mës a am la fa def. Kon président, ñu ngi lay félicité di la wax ni noonu la. Loolu moo taxoon nu fal la. Loolu moo tax sénégalais yi bàyyi la fi, yaakaar la. Ñu manqué loo xam ne jumtukaay la, nga indi leen ko pour ñu mën koo jëriñoo. Kon président, félicitation, gàcce ngalaama. Yoon wi daal mi ngi noonu rek. Nit ñi nag gis nañu. Man nag du ma waxal kenn, xam nga kan laay waxal? Ki nga xam ni dafa président dafa dem mu ni bëgguma. Man kooku laa bëgg a dégg. Mais ñi naan waru faa dem ñëpp demul seen dëkk, seetu leen. Mais fa mu dem moom teeru nañ ko, teral nañ ko, tatagal nañ ko. Ndax am na lu mu leen yóbbul. Am na daal lu ma ko bëgg a wax, président Macky Sall. Damaa bëgg nga dem Malem Hodar.
Waaw.
Seeti leen. Ndax nee nañu ku lamb yaatee daagu fa la nobe. Wasalaam.
Waaw, mu ngoog, mbokk moom woote ci biir réew mi ca Khombole, jaajëfal ko. Ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi, 88 628 98 98. Pape Laye, beneen auditeur, allo. Allo, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam, Adama Ndione.
Waaw.
Na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Jàmm rek, ñu ngi leen di siyaar tey jaale seen mbokk yooyu wàcc liggéey, yal na leen yàlla xare àjjana. Njaboot gi ñu fi bàyyi, yàlla na ci yàlla teg loxo.
Amiin yaa rabbi, waaw.
Waaw, Mamadou Diop la, AIBD ah.
Diop, waaw, ñu ngi lay nuyu.
Na ngeen def? Léegi daal comme noonu ko Alaaji Saa si waxee rek, tournée bi moom Dafa am solo te tournée bi sax dañ ko war a gën a réyal, ndax Macky Sall li mu décidé woon ci réew mi mooy liggéey réew mi ba ñëpp teg ci seen bët. Waaye Sénégal réewam wax la, boo waxut itam yow dañu, ndax il faut nga wax pour renseigner nit ñi, ndax am na ñoo xam ne du ñu suivre, xamuñu luy dox ci dëkk bi. Kon nag da nga war a tourner dem ci ñoom, wane li nga liggéey, na immigré fépp foo xam ne fii def na fa liggéey boo xam ne bii, ndax nit ñi dañ ko seetaan, ñëpp ñi nga xam ne ñii daawuñu ko déglu dañ koy xool di ko gis, xam ne lii def na ko fii, teg nañ ci seen bët. Loolu mooy li nga xam ne lii dafa war a def, na ànd ak waana Benno Bokk Yaakaar bi yëpp dem ci nit ñi, nemmiku leen, xool leen, même bu ñu koy ñi am ay jafe-jafe takk seen mortooy xonq, dina ñëw jàkkaarloo ak ñoom, waxtaan ak ñoom, xool li ñu bëgg, bu demee mu nekk ca loolu, ndax moom askan wi rek moo ko fi bàyyi. Kon nag tournée bi moom bu mu ko bàyyi tey ni ëllëg, ndax comme yow ñi ngay seqal ñoom lépp loo def ci lu baax ñu suul ko, di seet rek loo xam ne lii bu 100 réussir ñu seet benn bu ca échec rek ñu yor ko wëre ko réew mi. Yow itam da ngaa war di wane sa bopp, di wax li ngay liggéey, wane say travaux, wane lépp ak li nga nar ci réew mi ak fu nga ko jëmee, nit ñi gën koo xam. Ndax population bi ñoom ci seen bopp ñoom ñoo war a gën a gën a gën a yeewu, xam ne Macky Sall mii depuis mu nekk fi ba léegi day góorgóorlu ci réew mi, avancé ko lu ko jëm kanam comme yeneen président yi fi jaar yëpp. Waaye am na ay influence yoo xam ne yi du jeex du xaaj, moo tax nit ñi di am ay problème gauche, di ko am ay problème droite. Kon nag na ànd ak Benno Bokk Yaakaar yi yëpp, fu mu war a dem mu dem fa, la mu fa war a wax mu wax ko fa, demande leen seen i doléance, satisfaire ko. Loolu mooy li nga xam ne lii moo mën a am. Mais ay fii la ñuy dem nañu ba ne fii ne ndax léegi dañoo war imaam yeeg ñooñu nañuy immigré nañ def nan ngay liggéey.
Jërëjëf waa kay, jaajëfal ko, matal na ñaari simili mbokk mi, ñoo xaar keneen jël ko. Pape Laye, biir réew mi ak bitim réew, jotaay wax sa xalaat, 88 628 98 98, allo.
Allo Sud FM.
Waaw.
Adama.
La béy.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Ñu ngi lay nuyu, Alioune Wilane.
Ñu ngi lay delloo nuyu bu baax, Adama.
Waaw.
Adama, man dama bëggoon laaj gars yi nga xam ne dañuy jéem a saboter tournée économique bi. Man dama leen di laaj tournée boobu ñoom ñu defoon Sédhiou ba seen waa ji yaakaar na doon fa daanu kiis di victimiser boppam, boobu tournée moom xeetu tournée lan la? Mais ñoom daal dañoo bëgg a wax ne moom Macky lu mu tëgg rax ñu bëgg cee rax përëm. Non, man d'accord ma. Saa si mbuum nag la mu wax dama ca ànd. Kuy lëmb yaate daagu fañ la nobee. Excellence président de la république, dama bëgg nga waajal ngan spécial boo xam ne pour Malem Hodar ak département Malem Hodar ak Joli Mandaax. Yaakaar naa ne programme bi nga xam ne lim nga ko, li nga am yéene ci Saalum yëpp mënoo ko lim ci benn suur, waaye nag dégguma tali bi nga xam ne moo faqe ko Kaffrine dem Pathé Sangay traversé Joli, nga xam ne tey lu war a mat 120 villages ñu ngi ciy jëriñoo. Tali boobu moom tant que dégguma ko rek, excellence, wax dëgg yàlla sama xel du sedd. Waaye nag gëm naa ne tamit am na yéene pour def ko te dossier yaa ngi ci table ji incha allah. Beneen bi ci topp, maa ngi wax nag ku mel ni Yaya Sow bu Ribot Escale, la nga xam ne moo xew Koungheul mooy li ci njaaga mooy njaag nag weex wala mu ñuul. Région de Kaffrine ñëpp a weex. Bu fekkente ne day préwaare la muy préwaare, bu ko ñemewul tunguñ tangañ, nekkul ci naaj bi, nekkul ci kër gi, ñu ngi koy wax na ko région de Kaffrine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te yaakaar naa ne président tey lu mu doon moo ko doonal, ndax gardien école la woon. Buñ demee tey ba def ko député assemblée nationale, wëlbati ko defaat ko.
Waaw, sëñ bi, allo allo.
Allo.
Waaw, yooyu moom jaru ko, ay gardien la nangam la yoon moom.
Waaw, quand même.
Ku ci nekk ak sa jaar jaar fi la yàlla di jaarale.
Maanaam la mu doon ka ko tax a doon la ka tax mu tax. War naa tax mu tax kon.
Waaw.
Kon yaakaar naa ne nag.
Waaw, Wilane.
Lu toll ni président de la république.
Wilane.
Ngay jël ay xeer di ko laal.
Wilane.
À cause de quoi?
Wilane.
Waaw.
Waaw, mën nañu wax fu mu mujjee ak li ñu ko defal, waaye fa mu jaar ak yooyu moom jarul nettali.
Waaw, jaar jaar gi nag.
Waaw, jërëjëf. Ñu di éviter yu mel noonu daal di xaw a ji évoquer yenn yi pour gaañ wala pour rek teg nit ki xëy na loo xam ne du mën a tontu. Yooyu moom du ñu bàyyi mu jàll. Ñu jël keneen ku koy Allo, waaw, waaleykum salaam, waaw.
Asalaamaaleykum. Oustaz Adama Ndione.
Waaw.
Ndongo Cheikh Diop yebatu moo lay nuyu.
Waaw Cheikh, ñu ngi lay fay.
Di nuyu sa technicien, di nuyu mboolem groupe wax sa xalaat rek.
Waaw.
Di leen jaajëfal yéen waa Sud FM. Di leen jaale seen natt ngoom yooyu, seen moroom journaliste yooyu xam ne ñoo fi bàyyi ko rek. Yal na leen yàlla xaaraa ca àjjana firdawsi rek. Boole leen malaakam yërmaane rek. Liñ doon def ci àdduna ñu récc ko rek. Njaboot gi ñu fi bàyyi yàlla guddal seeni fan. Di leen jaajëfal baax a baax. Président Macky Sall daal li ñuy def mooy maanaam Sénégal yi daal
Maanaam dañu am kontaan ak mbégte ci moom, ndax li tax ñu faloon ko daal ma nga ci yoon wa di dem. Aw yoon nag ku ci nekk di dem, ka bëggut a dem moom bàyyi mu toog des gannaaw rek. Ndax président wax dëgg yàlla Macky Sall, hôpital yii ak tëli yii ak yii yëpp lañ ko doon faje. Man nag li ma koy gën a ñaan ba tey mooy suñu yoon wi nga xam ne ñëwoon na ba Mbijeen rek, mooy maanaam noonu ci jàppale rek, defaral na tëli bu mel noonu daal. Loolu lañ koy wax moom daal. Wax fa dëgg yàlla macha Allah, li ci des daal mooy local yii, maire yii, ñi nga xam ne ñoo fa nekk nañ gën a góorgóorlu. Képp maire boo xam ne liggéeyal nga saw askan, askan yi defu nañ, xàmmee nañ, ràññee nañ, xam nañ ko baax ci ñoom, xam nañ ko bon ci ñoom. Am na ci yoo xam ne liñ bëgg nag mooy maanaam bëggal laaj ba noppi, yaakaar na tey jii mooy maanaam buñ ko laajee ñu def ci lu leen neex pour moo tax ñu di ko laaj. Yaakaar na ñooñu buñ ko laajee duñ ko jël ndax nit ñi dofuñ. Kon daal li ci daax des mooy président Macky Sall na góorgóorlu, xam ne tey jii nit ñi dañoo wax naan wan nañ ko gannaaw, wan nañ ko gannaaw, waaye tey jii mbooloo mi nga xam ne moo ko topp tey jii di ànd ak moom ci liggéey bii muy liggéeyal Sénégal yi daal na ci continuer. Loolee ko sëñ Mountakha wax ne ko daal bu fekkee ne yaa ngi continuer di def li ma continuer di la ñaanal, loolu na ci gën a góorgóorlu, xam ne askan wi ko faloon. Askan wi nag ak njaboot nag ku leen am da nga leen nem kër ku ko yor léeg-léeg da nga fa dem leen na ngeen fanaane mbaa jàmm ngeen lii li ngeen nekk baax na, bu baaxee ñu continuer ca doolu. Ndax tey ji boo ko seetee tey ji yeneen yi nga xam ne tey ji ñoo nekk ci yeneen maire yi ci bëgg, ndax boo ci demee Mbàkke Bawol ku mel ne Gallo Ba wala keneen ña nga fa ñooñu te réew mi lañ bëgg nañu réew mi, bëgg nañu askan wi, bëgg ànd ak président Macky Sall ci liggéey boobu, ndax li leen président Macky Sall joxoon loolu lépp liggéey nañ ko. Kon loolu nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare, di leen jaajëfal baax a baax.
Ok, jërëjëf mbokk mi moom itam ci xalaatam. Ñu jëli keneen ci ligne bi, ñu woy wax sa xalaat, 88 628 98 98. Pape Laye, ñu xaar keneen. Allo, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatulah taala wa barakatu. Mame Adama.
Waaw.
Ñu ngi leen ñu ngi nuyoo. Man Gassama.
Ñu ngi lay fay wax Gassama.
Waaw, xam naa li ñuy wax rek benn sénégalais sax moom vraiment doy na waar, métti na, wante suñu borom kenn du ko ca moom. Ñu ngi leen di ñaan rek suñu borom yal na leen xaar àjjana yu gën a kawe ak mboolem jullit bu ñu fa fekk. Maam Adama, sooy woote ci rajo bi di wax, nit ñi dañu yaakaar ne dañu contre président Macky Sall. Sénégal moo ñu tax a jóg. Suñu nekkee ci àll bi gis réew yi ñu nekk ni ñu mel ak ni ñu développé, suñu sañoon dañ koy meeb rek indi ko Sénégal ni mu mel ak taaru ak nit ñi ni respecté li yoon wax. Waxuñu bu mu dem di def loo xamante ni moom moo ko fa defal, mais li may wax toujours, chef de quartier ña ca dëkk ba, ña ca gox ba, il faut ñu leen di boole ci participation ci li ñu defar ci réew mi. Parce que fii ngay toog dégg defar nañu pont du mot 2 weer mu yàqu, mbaa ay bandi dëkk sa suuf. Fii ngay dégg ñu ngay commencé nañu tëli, président bi ñu inauguré ko toog pale du xam ndax gas suul nañu kàmb ya, nit ñëpp dëkk ñooy dugg ci jafe-jafe yi. Moo tax suñuy wax nañu waxee xel, wax liy jëriñ Sénégal ba ñu jiital politique. Moom mënoon na bàyyi ña nekk ca gox ba dem fa xool ko, moom mu xaar ba beneen jour mu sirilu dawal otoom ànd ak garde corps ñoo xool est-ce que liggéey bi mu liggéey loo fii xaalis bi mu ci wax def nañ ko ci tëli bii ma def wax nañ ko de, est-ce que def nañ ko ci xaalis, def nañ ko ci temps. Foofu la ñuy waxe. Waxewuñu pour defi tournée nii dajale ay nit di naa maara day taal yi, accident yi di am, métti na métti waay boo xamante ni ëpp na. Ni ñu xool changer système bi ñu def depuis indépendance, loolu la ñuy wax. Terewuñu mu dem, mais ña nekk ca gox ba nañ leen jàngal lii ñu ubbi yéen a ko moom. Bu fi nit sàcc, bu fi nit yàq travaux bu ñu fi def lu ci manqué def leen ci chef de quartier bi ngeen wax ko entrepreneur bañ ko jox ñu mën ko jàpp. Loolu la ñu war a wax nit ñi. Leneen li ci des mooy li ñu wax ci élection yi. Nañu waxtaan, ñoo ko bokk, nañu xool li nga xamante ni moo gën a yenu maanaa, ñoom opposé ñu waxtaan ci déggoo ci, ñu xool nu ñu lijjantee mbir mi te bàyyi fitna xewal.
Ok, moom it matal na Pape Laye, ñu xaar keneen ci ligne bi, 88 628 98 98. Allo, allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi.
Sëñ bi Fay la de, Colobane.
Faye, ñu ngi lay nuyu waaw.
Waaw, di jaajëfal ñëpp. Ñuy déglu Sud FM, di leen nuyu, leen ziare.
Waaw.
Bon, di masawu mbokki journaliste yooyu wàcc liggéey ci seen manifestation yooyu. Bon, man jàpp naa ne li ma gis démb yéem na ma lool. Ay xale yu ndaw yéeg ci kaw ay njaganjaay, ay porte bagage ak ay mbaar. Ñu yeb leen mel ni ñu yeb ay xar. Defe naa ne loolu bon, man sax ñi leen fay woo ak ñi leen di jox ay xaalis leen neexal waxuma leen, mais ñoom seen bopp ak seen waajur yi, il faut que bon ñu delloo seen xel, seen doom yooyu ñu ñaax leen ñu dem ruuj seen tool yi, préparé nawet baa ngi ñëw.
Defe naa ne moo gën topp ci politiciens yoo xam ni maanaam benn njëriñ amalu leen ko. Te ñoom nañu moytu politiciens yi. Maanaam bu fekkee ne sa bopp dafa oyof, da ngay moytu politiciens yi, parce que ñoom amaluñu njariñ askan wi, seen bopp rek. Ku ci yàlla tere ku ci gaañu wala nga wàcc liggéey itam, dañuy xëy ko newaat seeni bagage rek. Ay 3 minutes de silence lañ lay defal, loolu amul benn njariñ. Xaw ma luy 3 minutes de silence jullit. Nañu dem liggéey li seen waajur yi ak seen kilifa yi, dem liggéey te moytu politiciens yi. Ñoom alal réew mi yëpp sàcc nañ ko, alal réew mi yëpp sàcc nañ ko. Di leen ci may ay 5000, ay 2000, di leen ci ay njaga njaay, dugg ci oto yoo xam ne ay 50 millions lay jar. Loolu jekkul, jaaduwul. Ñoom seen oto yi dañ ko blindé, buñ doon sànni xeer ak lu mu mën doon, bu doon taw ay xeer sax du leen laal. Ñoom porte bagage yooyu ñu leen yeb, d'abord respecté wuñu leen, respecté wuñu seen waajur yi. Nañu respecté ñoom seen bopp. Màggatum lëndëm boo ko yëgul da nga war a yëg sa bopp. Te ñu bàyyi seen caaxaan ñuy def, bàyyi alal réew mi ñuy foyee. Sénégal boo xoolee dëkk yi nga xam ne bu ñu def sondage ñoo gën a jël ndaare ci àddina bi.
Waaw, Pape Laye mu nga kon ñu xaarati keneen jël ko ci ligne bi. Jotaay wax sa xalaat la, 88 628 98. Allo, am na kenn ci ligne bi?
Allo, Oustaz Adama.
Waaw.
Boy Malika, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Alhamdulilah, tabarikalla.
Waaw, sant yàlla bu baax.
Di jaale wax dëgg yàlla ñooñu nga xam ne ñoo génn ci cortège bi ci liggéey bi ñu doon liggéey ndeysaan. Yàlla na yàlla xare àjjana. Yàlla na suuf sedd kaw yërmande yàlla, yàlla na leen jiitu ci biir bàmmeel.
Amiin.
Adama.
Waaw.
Macky Sall nee woon na je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Barki démb maa ngi suivre ci benn presse la mu ni je vais réduire les alliés à sa plus simple expression. Ablaye Wilane moom bu yeboo pare, les partis là nga xam ne ñoo doon gunge Macky Sall, ñoom bu yeboo ñu pare moom actuellement nii quoi. Te loolu sax mooy yoon quoi. Parce que vraiment am na ay partis yoo xam ni ñoo yokkul ba neex mais ñoo tardeel Macky Sall quoi. Macky Sall nag lii muy dox di inauguré yëpp kontaan nañ ci, bëgg nañu ay hôpitaux, bëgg nañu ay université, mais nag waxuñu rek tabax université wala tabax ay hôpital nga bëgg a ñëw faju doo faju. Wala gis nga hôpital yu Ziguinchor bi li fi xew temps yi passé ci manifestation la ñu dëkk guddee ak bëccëg. Ñàkk ay médicaments, plateau bi c'est vétuste. Gis nga hôpital Dalal Jàmm bi, seen président conseil d'administration bi lan moo tax mu démissionné? Yooyu yëpp hôpitaux yaa ngi fi, mais do da ngay bëgg a faju doo faju, nga dem ñu naan la fii amul gynécologue wala amul nangam ak nag. Loolu à quoi ça sert? Danaa la jox ay exemple ci commissariat de police ak gendarmerie yi, ñu ngi ay équipement, ay oto yu dul jeex, mais da ngay am problème wala ñu naan la awma essence. Kooku lu muy jariñ? Yox la ay oto te joxu la essence, jox nañu la benn ration, loolu la ñuy jariñ. Bu ñu sañoon muy inauguré 10 hôpitaux ak 10 université, mais nag wax dëgg yàlla la ca war na ko def, loolu la ñu bëgg. Mais dama koy xamal ne ko askan wi ci seen bopp am na yoo xam ne ñoo gën a nekk priorité. Sonn nañu fa sonn yam ndox baa ngi dégg benn waaye naan ay mbalka, benn dëkk boo xam ne bii nag yi ak nit ñi ñooy ñaanandoo ci ay mbalka di fa naan. Mais xam nga jënd bu avion présidentiel bi lekk xat lakk xettali woon ñooñu tey moo ko ëpp doole 100 000 yoon. Ak yeneen ak yeneen, ba ci Ndakaaru Njaay gi sax ndox amu fi. Voilà.
Waaw, mu ngoog Pape Laye daal dinay jeexal moom itam. Ñu xaar keneen kon ñu jël ko ci ligne bi. Wax sa xalaat la biir réew mi ak bitim réew. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Waaw, sëñ John, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi sant yàlla bu baax.
Alhamdulilah, di nuyu Boy Malika boobu génn ak Maram Faye. Waaw, di leen jaale nag seen collègue yooyu génn àdduna.
Waaw.
Yal na leen yàlla yërëm.
Amiin waaw.
Bon, pour man kii ay kii économique yi yëpp tur lëndëm la rek. Parce que les deux grands pôles économiques, Touba ak Dakar, booy wër affaire économique yi foofu nga war a njëkkee. Mais Touba ñi mewoo fa dem bëccëg. Waaw, di xaar ba ay 2 heures du matin di seeti sëñ bi. Kooku kay boo bëggoon def tour économique foofu nga war a njëkkee, Touba ak Ndakaaru. Ndakaaru moom xalaatu koo def. Waaw, te booy seet ay Kaffrine, xanaa moom Kaffrine rek la xam. Te booy seetlu nit ñi taxaw Kaffrine ñooy taxaw Koungheul, ñooy taxaw fële, ñooy taxaw fu nekk. Dañ leen di déplacer rek, ce sont les mêmes personnes. Yooyu nag di nax nax sa bopp la rek. Waaw, il est devenu très impopulaire Macky Sall, moo la ko gën a xam. Chaque mois mu def sondage. Bu ñu demoon tey élection du am 20%, maa la ko wax.
Kenn bëggatu ko si dëkk bi. Na xam loolu. Te nag yii muy def nii yëpp, troisième mandat lay xalaat. Mais kuy mbokkam na ko ne troisième mandat du fi amee. Waaw, jërëjëf.
Pape Laye, kon ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi bu ñu ko waxtu yu mayee ci 88 628 98 98. Allo.
Allo Adama.
Allo.
Man la Anna Mendy di woote Parcelles. Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ma ne maa ngi jaale président Macky Sall, di jaale organe de presse bi yëpp, di jaale seen njaboot, di masawu ñi ci blessé, di masawu waa Leeral Net. Tournée économique bi ñuy wax wala tournée inauguration bi ñuy wax bi président Macky Sall di def ci région yi, opposition bi wax ne day campagne. Ñoom tam nañu dem, bu ñu mënul dem nañu toog te xam ne du seen morom, te ku nekkul sa morom mënoo yem ak moom. Lépp lañ ko dénk, lépp lay lijjanti, am na droit dem fépp lijjanti lépp, xool lépp. Président buy jokkoo ak ay nit ñëw ci région yi di fa yendoog di fa fanaan, déglu leen, xam soxlay réew ma di ko faj, bu ñëwee ñu di ko bége, loolu neex na. Beneen bi muy CEDEAO, am na lu ñu sañ, am na lu ñu sañut. Kuy wax, kuy wax, waxal sa waxi bopp te bàyyi CEDEAO bi ñuy làqatoo. Ñun li état Sénégal wax moo fiy dox, yoonu Sénégal moo fiy dox. Pression du tax ñu bàyyi parrainage bi ak fu pression mën a jóge. Parrainage bi nag, ñi doon bàkku naan ñoo fi ëpp doole ci réew mi, parrainage bi dina leeral seen doole. Opposition Sénégal xamuñu fu ñuy teg seen tànk, amuñu argument yu ñu mën a opposé. Benn bokk yaakaar bi ñuy wax naan tas yaakaar la, saa yu ñu demee ak moom élection mu tas seen yaakaar ñoom ñëpp. Maa ngi ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal président Macky Sall, projet yi mu sumb yàlla jàppale ko mu eggali ko ci jàmm ak salaam. Jërëjëf Adama.
Waaw Pape Laye, kon ñu daal di wéy ba tey ci jotaay bi, 88 628 98 98, wax sa xalaat bokk na ci wàllu tournée bi ak parrainage bi. Allo.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah Oustaz Adama, ñu ngi leen di nuyu, di woote fii, di leen seet bu baax.
Ñu ngi leen di fay.
Waaw, bëggoon wax rek tuuti ci élection yi ak parrainage bi.
Yow la ñuy déglu, waaw.
Waaw, xam naa nag élection yi moom ku ko wax di nga wax ne alors li jiitu te jiitu mooy yaakaar naa ne am sa pièce d'identité moo ci jiitu. Soo ko defee nga mën a bokk dem ci liste, ci registre bi, nga registré wu ci liste bi. Su ko defee alors nga jéem a fexe voté ji, parce que dañoo bëgg daal sénégalais bu am 18 ans, di góor wala jigéen, ñu sensibiliser leen ñëpp wut seen carte. Jéem a dem nag tànn bés bu jotee le 23 janvier. Ku nekk seet ki la doy ak ki la neex ak ki nga yaakaar, nga voteel ko. Nit ñi fexe ba xam ne nag vote dafa nekk lu nga xam ne nii farata la ci doomu aadama bu nekk bu yeewoo ci réewam te bëgg ko, parce que werante bi ak xuloo bi daal yaakaar naa ne nit ñi sonn nañ ci. Te 2022 buñ ci yàlla yóbboo, xëy na at yi dina yokk, kon nag sunu xel war na gën a yokk aussi. Ñi nga xam ne fu ñu waxee tudd leen, ñu jéem a teg sunu tànk fi ñu ko teg. Mooy ñëpp daal massification am ak fu waay mën a féete rek nga jéem a voté ji, ñu jox la sa àq, parce que carte d'identité wut ko warul passé maximum 3 semaines, parce que am na fooy jaar di nga ko jot ci le même jour, muy ci 24 heures yi. Kon nag nañu fexe ñëpp am seen carte d'identité, ñi ko war a am dem ci liste yi, dem voté ji fi ñu war a voté. Bu ko defee bu ñu jàllee loolu dootul amati werante, ñu jéem a yéegaat démocratie bi ñu amoon ba niveau bi mu toll woon, ñu yóbbuwaat ko fa, mais mu bañ a rétrogradé waat, wàccaat ba ñëw ci niveau bi. Loolu daal mooy suma xalaat ci man, li may ñaax nit ñi ne ñëpp bindu ji, kenn ku nekk nag tànn sa bu la neex. Loolu yaakaar naa ne moom boo faree fii ak far fële moom war nga ko wax pour ci réew mi nga dëkk, ndax fa nga juddoo comme ni fa ñëpp juddoo rek, loolu ma fa boole. Maa ngi lay nuyu lu bari, di la ziyaara, di jaare nag suñu mbokk yooyu.
Ok, jërëjëf sëñ bi, ñu xaar keneen ci ligne bi jël ko. Pape Laye, bitim réew 33 la 841 22 33, bu waxtu wi desee ñu jël yeneen auditeurs yi ci ligne bi. Allo, waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Oustaz Adama.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax ñu nit, waaw.
Jërëjëf, di nuyu Oustaz Alioune Sall ak Alioune Mbaye. Ak ki nga xam ne moom mooy Mbacke Sylla.
Waaw.
Boole ci Fatou Mbow nag. Waaw, di leen siyaar bu baax a baax. Oustaz Adama.
Waaw.
Gis nga ñun danoo am ay problème ñun Sénégal.
Mooy.
Danoo am ay sérieux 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 problème. Ñun xamaguñu, dafa mel ni ñun ba léegi xamaguñu exact fan la ñu war a teg suñu tànk ci li nga xam ne mooy fulak Sénégal.
Sénégal saa yoo xëyee politique, suba ba ngoon politique. Gis nga dëkk yi ñu nekk nii. Dinañu defal tëli bu nganday ay defar ay ngandem highway, autoroute yu rëy a rëy yi nga xam ne ay pont lay doon. Yo xoolal président ak ku mu mun a doon du fa jaar sax naan dañuy jékki-jékki rek benn jour rek ñu ubbi rek ay ca. Mais ñun dañoo am ay sérieux problème. Xam nga moo tax ma la Sénégal dafa cokk. Sénégal dafa cokk te dañoo fal benn président bi nga xam ne président nandite la, ndax dafa xam sénégalais yi. Ku ne mu xam fu mu lay jaar. Ñun sénégalais yi nag, wër boobu nga xam ne moom lay wër ci biir région yi di kii noonu. Mais loolu sénégalais la, bu ko neexee na dem fenn, na dem fu ko neex, wër fu ko neex, campagne fu ko neex, digge lu ko neex, amul problème, parce que ñun ci digge la ñu dëkk. Te digge yooyu yëpp boo ko calculer ba calculer ko ba calculer ko, dama ne ñi ciy jot wala boo motul sax kenn mun na cee bañ a jot. Gis nga ñun danoo ami problème, ñun Sénégal. Danoo amagul exact président bi nga xam ne moo ñëw taxaw uniquement pour sénégalais.
Ok.
Nekk fii jaay teer.
Jërëjëf sëñ bi Moustapha di woote ca bitim réew, mooy doon auditeur bu mujj bi sax, waxtu yi dab nañu. Jaajëfal ñi woote, ñi desoon ci ligne bi jéggalu, dig leen daje yeneen i jotaayu wax sa xalaat. Pape Lay Dieye ñu ngi koy jaajëfal bu baax, moo fare woon ci sottandikukaay bi. 22h fii ak ay simili, soxna Xabsa Iliman Wan fas yéene dikk ci xibaar yi ci yaatal ci kàllaamay tubaab. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér, wér da am ak mën ak fekk ak tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.